Du nuyu Valdo ah. Waaw, naka gars yi jël nag. Billaay walaay, kontaanu ma de. Ndam bi taxul ma kontaan. Pikine laa jógee, mais Valdo gars yi dañ kaa war a jël. Ah, écurie Baye Saxel laa nekk. Valdo dañ kaa war a jël. Waaw, Père Ndaw aw ma fayam, Père Bongo. Waaw, aw ma seen fay. Écurie Baye Saxel ba maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn.
Prince sa bokk génn.
Non, waaw, Prince mooy loolu, maa ngi koy ñaanal si diggante moom Modou Anta, Yàlla may ko si ndam. Billaay walaay, di nuyu wàlla Madou. Waaw, mooy loolu, sama waay la waaw.
Mi ngi noonu ndeysaan, waaye Laba ak Bébé Talfa xeex na fi xeex bu métti léegi léegi ñoom ñaar. Xeex nañ xeex bu métti léegi Bébé Talfa ak Laba. Karasey, waaw, war nañ ko de, war nañ ko léegi léegi. Xeex nañ xeex bu métti léegi léegi ñoom ñaar. Laba ak Bébé Talfa ndeysaan ña nga présentation.
Talfa moo jógee fee ci yëmbal. Yëmbal Talfa la.
Sixième combat baa ngi noonu. Diggante Bébé Talfa ak Laba. Xeex nañ ña xeex met. Ñu ngi noonu ñoom. Mi ngi noonu. Ñu ngi si dernier réglage yi.
Ah, gën ma si nag.
Ñu ngi noonu ndeysaan. Mu ngi noonu, am na solo. Bébé Talfa ak si nga xamante ne nii mooy entraîneur ba. Pare na, ma ngay dem. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Lamb nangu, lamb bañ. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, lamb nangu, lamb bañ. Abe laaj ñaari naataangoom ñu koy jàppale si at bi ba xam pare nañu. Waaye am na différence de poids de. Ndeysaan Laba la jàkkaarlool. Bébé Talfa moo ñu woon gannaaw. Lépp jàmm. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu Bébé Talfa ak Laba. Abi seen combat ba. Bébé Talfa moo nekk à gauche, Laba moo nekk à droite. Ña nga noonu ñoom ñaar. Xeex nañ léegi ñoom ñaar, xeex bu métti léegi léegi. Attention, di ko jëli. Bébé Talfa da ko jëli, Laba bañ na. Waaw waaw, Bébé Talfa koy forcé, da koy jaay doole, ma ngi koy jaay doole. Laa ilaaha illallah. Laba ak Bébé Talfa. Mais Laba boo génnee fii, Laba boo génnee fii de dinaa la soo génnee Laba mi doo waaye doole doxul jàmm, waay doole doxul jàmm ah.
Waaye doole doxul jàmm waaye. Da ko ëpp doole. Da ko ëpp doole. Doole doxul jàmm, ki da ko ëpp doole. Waaye Talfa mënu, waay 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 waay, lamba bi mënul génn fii de, lamba bi moo xam lu génne. Waay waay, lamba gëree gëree boo xam da ngay daanu. Waaye lamba tamit gëree gëree boo xam da ngay daanu. Ah waay waay, doole demul, doole doxul jàmm nag, doole yemul. Ah, mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Taxaw leen noonu rek, baax na.
Mais war a sëñ Fall, xam nga. Li lamb la rek. Jeexay jeex.
Ay doomu ndey ngeen. Ah, nga may di xaalis.
Ni la ma doon demee war a sëñ Fall. Waaw, moo loolu, mais moom jàmbaar naa.
Jàmbaar la woon Sëriñ Bamba.
Xam nga toog sama ginnaaw gaan. War a sëñ Bamba.
Mais loo koy wax moom, loo koy wax?
Waaw, di ko ñaanal moom su waay su amaatee lamb rek, Yàlla may ko ndam. Moo loolu. Moom jàmbaar la quoi. Ngir yëmbal laa nekk.
Bëri Talfa la bëri rek, mais bëri te bëri nga bëri Talfa.
Waaw, war a sëñ Bamba.
Wala la ci conseil.
Talfa lu mu doon jàmbaar moo tax ma tuddee ko sama boobu. Jàpp na si lamb ju baax, ama fayam. Fall borom jam ñaajo. Jàpp na si lamb bu baax, Mor Jorin ama fayam. Ay Bourguel, maa ngi sant ñu ma jàppale ñëpp. Sant waa Yëmbal. Dinaa leen taxawaa.
Bébé Talfa waay.
Maa ngi noonu ndax ñaari mbër yaa ngi noonu. Mu ngi noonu, ñu jëm ci beneen combat. Ma ngi noonu. Combat.